حرمة المصطفى من كنت خادمه بنسم ونصر ساج عن سم ميسانا بحرمة المصطفى من كنت خادمه بنسم ونصر ساج عن سم ميسانا أجي بقلبي تقاب بل وفيني خطأ وكمهني يا خضار ما سانا ربي تجي والتكم من ما نويت لدى فالتي بك توب نافك بنيانا ربي تجي والتكم من ما نويت لدى توبالتي بك توب نافك بنيانا ربي تجي والتكم من ما نويت لدى.
Ñuy santaat bu baax a baax a baax bi ñu Yàlla dimbalee ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo teewaat fii nga xam ne mooy Lagane. Ñuy sant bu baax ndax tàmbali yomb na waaye yeggalee jafe. Waaye Baye Djily, mu mel ni tool yi ren dafa gën a yaatu kan ni mu meloon daaw. Gis nañ ni gën naa gudd lool, gën a yaatu lool. Ñuy laaj loolu sabab gi lan la.
Sabab gi de moom weesuwul ne mooy Serigne Touba amul tànki gannaaw. Waaw, sëriñ bi moom amul tànki gannaaw. Kon yaakaar naa ne bu ñëwee daaw gis mu am nu mu demee ren, ñu gis ne daa gën a yaatu. Loolu li ñuy def mooy sant, ndax ñun moom bu ñu sañoon waar wi moom lu mu yaatu doyul, du doy. Waaw, ndax lii rek dafay lay doon li nga xam ne moo fiy joxe dara muy liggéeyal Sëñ Touba. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo am tawféex tàbbi fii ci liggéey bu sell bi, sant rek lañ war a def. Sant gi nag ñu ngi ciy jiital Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, moom mi nga xam ni moo taawu liggéeyu Serigne bi, taaw ko ni mu ko war a taawoo, yor ko ni mu ko war a yoree. Ñun nag ñu am tawféexu mu boole ñu ci, di ñu ci woo. Kon lu dul sant waruñu koo def. Damay faral di wax ne cant gi gën ci cant yi mooy xidmaal sëriñ bi. Waaw, xidma nag moom mooy ñaqal ko, ñaqal ko te di ko ñuqil. Loolu yëpp day dugg ci jëf, te jëf moom defe naa ni murit jëf lañ ko xamee. Waaw, wax ji moom mën nañ koo wàññi te bëril jëf gi, ndax sëriñ bi damaa mës a dégg mu ne wax lu mu bare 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 aajo na jëf, waaye jëf nag lu mu néew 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 yóbbaale wax. Kon nañu suñu borom defal dégg ak topp ba ñu sax ci jëf rek. Waaw, te ñaanal ko nag moom suñu sang bi mu am kéemaanuk dund ak kéemaanuk wér, mu yàgg fi lool te wér, ba li nga xam ne moom la naalal ko waajuram wu tedd bi Serigne Saliou Mbacke borom yërmande gu yaatu gi, ndeyu mbill gi. Ñu ngi ñaan mu suñu borom may ko ci li kawe njortam. Ñun nag moom li ñuy ñaan mooy ndigal li nga xam ne moom la ñuy jot ci moom, Yàlla nay gën a jegante, Yàlla nay gën a bari, te mu yàgg fi lool, yàgguñu koo jox, ñu yàgg koo def nag ci anam yi gën a sell, ci anam yi gën a tawfeexe, ndax loolu mooy si la sunu ndimbal nekk, si la sunu tawfeex nekk. Waaw, waa jamaatu saalihiin nag fii xidmatil xadim ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax barki démb rek lañ jógee Maodo Murit, mu sori lool, waaw, liggéey bi yéeme lool, waaye suñu borom defal nañu tawfeex ba ñu matal ko foofu. Waaw, mu jege lool ak Lagan, te terewul dañoo ñëw ànd ñëw ñu ànd ak ñun ci liggéey bi. Loolu nag dañ leen ciy sant, waaye nag noo nii la war a demee, ndax murit du tàyyi du sonn, saa su nekk rek daa war a xam ne tawféexam ci ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi di joxe la. Waaw, te ndigal yi nag sunu tawféex ak sunu ndimbal képp la ci sëñ bi jublu, ndax lii moom xam nañu sëñ bi lottu ci, ndax am nañu ko defal, waaye bu ñu woowee ñu waddal fi sunu ñaq, wetti fi sunu ñaq, loolu sunu ndimbal dimbali rek la bëgg, dimbali ñu rek la bëgg. La Sëriñ Saliou bëggaloon jaam yi, muy yërmande gi suñu borom wàccee ko si ñoom. Loolu képp la sëñ bi bëgg, ak defal ñu tawfeex ak ndimbal. Waaw.
Alhamdulilah, mu mel ni sant nañ bu baax a baax sëñ Jili mi nga xamante ni moo jiite jamaatu saalihin, am pësteef lool, bëgg liggéey bi lool, nekk jàmbaar, nga xam ne day soññee bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi.
Nga xam ne da jëriñ ju nekk ci Jamaatu Saalixiin jàpp na ni li ngay dégganteeg sëñ Jili déggante wu ko kenn, te noonu la rek lay dégganteeg ñëpp. Ñu gis Pastef googu ak bëgg gi ak jàmbaar gi Jamaatu Saalixiin it ñu gis ni sëñ Jili diggante bi ñu demee Maodo Mouride ak bi ñu ñëwee ak Daaru Tansiir, nga xam ne jàmbaarte giñ fa wane ak bëgg geeg càmp ak sawarte gi teewul bi ñu ñëwee fii, bi ñu xëyee ci suba ak léegi jàmbaar gu mel noonu la ñu wane waat. Mu mel ni am na secret goo xamante ni daal sëñ Jili dafa mel ni dañ koy roof waa Jamaatu Saalixiin. Ñu bëggoon a laaj xam secret googu lan la, moo tax ñu ne nañ la ko laaj.
Secret bi de sëñ bi weesuwul ndimbalu sëñ bi rek ak tawfeexam, ndax xam nga ab liggéey moom sëriñ bi bu ko wootee bu la xasee ba digal rek dimbali na la. Ndimbal gi ak tawfeex gi mu koy booleel mooy waral saa bu ñu demee ci waar rek mu mel ni mu war a mel, mu kawe njort, ndax sëriñ bi ñuy dimbali, ñun duñ ci dara. Man ak sama moroom ma ci bokk yëpp dama koy faral di wax nag te duma ci tàyyi, man duma ci dara, keneen du ci dara, sëriñ bi rek la, sëriñ bi képp la. Ndax bu la digalee maanaam da ciy boole ak ndimbal goo xam ni yow da ngay xam ni sëriñ bi dimbali na la, da ngay xam ni dimbali na la laataa ngay tàbb ci ndimbal li, ci ndigal li. Kon loolu moom Jamaatu Saalihiin yëpp nag noonu nii la ñuy doxee. Waaw, bu ñu sëriñ bi xasee bu digal bépp, bu ñu amee Pastef rek dox jëm ca rek, sëriñ bi dañuy daal di da ci daal di def tawféex ba nga xam ne day kawe njort. Ndax misaal bi ma ci joxe, Touba Almadi keroog bi ñu mujjee liggéey Touba Almadi, fekk mu dajeek ay événement yu baree bare sax ci wàllu saa yi rek yooyu yëpp, ba ñenn ñi sax génn bi xawoon nañ cee tiit, ndax Ndakaaru am na loo xam ne su xasee ba am nit ñi duñu sawar a génn, ndax li ciy xew ci ginnaaw loolu mooy tax. Waaye dañoo gis ne keroog mbooloo mi demeewul noonu, waaye lu yéemee fa am, ndax lu fa mësta am moo fa am, ndax liggéey bu ñu fa mës a woote lu mbooloo mi bari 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 dinañ dem ak moom ba tàkkusaan. Waaye keroog dafa maa yéem damay liggéey bi ni muy yaatu yaatu yëpp ak mbooloo mi ni muy néew néew néew, dañ cee wane Pastef goo xam ne daanaka biñ jullee tisbaar ba noppi rek luñ ci teg tuuti lañ ci teg liggéey bi mat, nga xam ni xéewlu nañu ba ñaan te nodduñu tisbaar. Nga xam ni loolu misaal rek la goo xam ni nit ki maanaam Pastef, mbooloo moo xam ni fukki nit lañ te am Pastef moo gën mbooloo moo xam ni junni lañ te ñàkk Pastef. Waaw, suñu liggéey bii nag moom xam naa dina ci feeñ, ndax bi ma xëyee wax dëgg yàlla tool bi réyoon na lool, waaye gis nañ ne mbooloo mi ngi koy tàmbalee jekku, te incha allah sëriñ bi dina ci dolli ndimbal ba ni ñu ko bëggee ñu amee ko noonu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, ñuy santaat bu baax a baax a baax sëñ Mouhaïbou TV, ñu leen di jaarale gërëm bu baax a baax ci seen taxawaay. Gis nañ seen Pastef ak seen njàmbaar ak seen bëgg gi ngeen bëgg liggéey bi, ñu leen ciy sant bu baax a baax a baax. Waaye sëñ Jili, mu mel ni Jamaatu Saalixiin ñuy gis ni mbooloo mi bi bis bu yàlla sàkk day gën di yokku, te yàlla di dogal ñuy gën a bëgg liggéey bi ñoom ñi nga xamante ni ñooy Jamaatu Saalixiin. Waaye lan mooy seen i bëgg-bëgg? Est-ce que Jamaatu Saalixiin daa am yeneen yëngu yu muy dox yu bokkut ak tool bi ba tax mbooloo mi di yokkee noonu, wala ci tool yi rek lañ yem ñoom Jamaatu Saalixiin?
Waaw, dama lay njëkk a tontu ci maanaam mbooloo mi ni muy yokkee. Mbooloo mi ni muy yokkee du weesu tontu gi du wuuteeg li ma la waxoon ci njaalbeen gi ci tool bi ni mu yokkee. Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw. Te Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, Serigne Touba kese la. Serigne Touba kese la. Serigne Saliou kese la. Waaw, maanaam wuute wuñu jëmm yi nga xam ni mooy Serigne Saliou, Serigne Touba ak Serigne Cheikh, man wuute lawuma leen, man jenn jëmm la. Kon buñ ne Serigne Touba amul tànk ginnaaw, Serigne Saliou amul tànk ginnaaw, Serigne Cheikh mii ka fi nekkal amul tànk gannaaw. Looloo waral mbooloo mi nga xam ni ñun ci ndigalam képp la ñuy woy, moo waral mbooloo mi ni mu demee mu demee ko, ndax ñun sunu yëngu yëpp ak sunu dal ci sëñ bi la aju. Bu diglee ñu yëngu, bu ne tekk ñu ne tekk, bu diglee waatee ñu yënguwaat ba keroog ñu déggaat ndigal. Dégg ndigal képp la ñuy déglu, yënguwuñ ci lenn loo xam ni wuute naag li sëriñ bi di digle, muy tool yi ak daara yi ak jumaa yi képp. Loolu rek mooy sunu moom ci loolu la ñuy yëngu, ndax moom maanaam yàlla rek lay liggéeyal, Sëriñ Tuubaa rek lay liggéeyal, Sëriñ Saaliw rek lay liggéeyal. Ba tax na ñun am nañ taw, bu ñu amee tawféex ñu am ku mel ni sëriñ bi mu ñuy digal, kon Dañoo war a yem ci loolu, bañ a jéggaani lenn. Ci moom képp la ñuy yem, ci moom la ñuy tàmbalee te ci moom la ñuy yem. Moo waral ni mu demee mu demee ko.
Alhamdulilah. Ah, lii moom xanaa ak yóbbal la rek bu ñuy bëgg nga yóbbal ko ñi nga xamante ni mooy Jamaatu Saalixiin, ndax murit yàgg naa bëgg a jëf ba tàyyi te jëfloo wuñ ko, waaye dafa mel ni Jamaatu Saalixiin day mbooloo boo xamante ne nii ñoom ci ndigal képp la ñuy tënku. Nga xam ni loolu murit bu nekk bëgg na ko. Da nga gis murit boo xamante ne murit yoo xam dañuy dajaloo dajale seen xewal ngir bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye taxul nag ñu am ci ndigal. Waaye mu mel ni Jamaatu Saalixiin moom saa yuñ jugee rek jëmmi Serigne Cheikh Saliou mi nga xamante ne day Serigne Saliou bu wér moo leen jox ndigal. Wax ñu bëggoon nag nga soññaat ndawi Jamaatu Saalixiin ak dolliwaat leen ci ñu gën a fonkaat liggéey bi. Ñu bëgg nga dolli ci loolu bu baax a baax a baax a baax ak ndaw Jamaatu Saalixiin yëpp.
Waaw, soññe gi de moom ñun duñ ci tàyyi, ndax bés bu ne ñu ngi soññe. Yow xam nga ci dara, ndax groupe WhatsApp bi nga xam ni ñu ngi ko tuddee mu ngi mooy groupe Jamaatu Saalixiin, te ñi ci nekk ñëpp moo ñu bokk ci daara ji. Xam nañ ni bés bu ne duñu tàyyi, duñu sonn, ñu ngi soññe. Ndax soññe gi moon war, ndax sëriñ bi day dama dégg mu ne nitu yàlla donte benn seconde la boo xam ni bu waxee dara wala mu jëf ko dina tax nit ñi kenn kenn ci nit ñi wala boog ñi koy dégg seen xel benn seconde boo xam ne seen xel day dellu ci sunu borom. Nitu yàlla du xeeb loolu. Moo tax ñun nag ci wax jooju la ñu sukkandiku ba xeebuñu dara. Saa su ne dañuy soññee, dañuy soññ ndaw ñi, di soññ mag ñi, di soññ, di ko tàmbale ci suñu jëmm ju xeebu ji, ndax ñun daanaka xeebu nañ lool, mënuñoo soññ kenn. Waaye nag ñu ngi koy tàmbale ci suñu jëmm ji, di soññ mbokk taalibe yëpp ñi nga xam ne ñoo fare ci Jamaatu Saalihin, di leen wax ne lii rek a fi ne, bu nu jéggaani lenn fenn. Ku bëgg liggéey Sëñ Tuubaa ba yem ci liggéey bu mel nii, na nga taxaw, ndax sës na rëkk. Liggéey bu sës rëkk la, buntu boo xam ne bu ubbeeku la, te boo ci xësee ba tabbi, boo amee tawfeexu tabbi ci, yaa ngi ci buntu bu rëkk ci sëriñ bi. Waaw, moo tax nag soññ gi moom duñ ci tàyyi, saa su ne rek ñu ngi koy def. Nañu laxasu te jublu liggéey bi, te xam ni moom rek moo ñu mën a may dara tey ak ëllëg.
Alhamdulilah. Kon ñuy sant bu baax sëñ Mawahibou TV. Mu mel ni tàmbali yomb na, waaye sa yeggalee jafe, te dafa mel ni ñu ngi ci càppaandalu yeggali gi. Ñuy ñaan yàlla sunu borom mi nga xamante ni mooy borom jàmm yi mu yàggal fi sëñ Jili mi nga xamante ni mooy njiital Jamaatu Saalixiin, yàlla guddal fanam. Damay wax ni waroon nañ koy daggal weer di ko fay, ndax ki lay woo ci liggéey sëñ Touba yaakaar naa ni amoo loo ko fayee. Kon ñuy ñaan yàlla, yàlla guddal sa fan te wéral say cër te bàyyi fi Serigne Cheikh Saliou Mbacké moom Serigne Saliou, mu yàgg ñoo jox ndigal, ñu yàgg koo jëfee te yàgg koo jekku te yàgg cee am ndam. Yàlla yàlla guddal sa fan. Mawahibou TV ñu lay sant di la gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
سقي بكم لنا لغي أصل آجلا بالبزر محمد أتى أقيم للدين لله أركانا.